94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar, di siyaare mboolem képp ko xam yaa ngi topp sunu site bii di 94 Walf Sénégal, seen analyse chronique yi xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen siyaar, way leen di topp fal 94 Walf Sénégal. Assemblée nationale, voilà, Ousmane Sonko dina dem wala du dem? Loolu nag li ci kanam daa rawut ay gët, waaye daal xam naa ni li Sénégalais yi wax rek saa su nekk rek, gis nga Assemblée nationale nañ ko tas. Voilà, ñii di wax nii di cëpp cëppi di tëb di dal, voilà, classe Abdou Mbow yi dara. Voilà, parce que ñun Assemblée nationale gisuñu suñ bopp ñun Sénégalais yi. Abdou Mbow dem na ba fàtte ni maanaam Sénégalais yi la war a xeexal wala boppam la war a xeexal. Voilà, moom Ousmane Sonko ak Diomaye lay xeexal wala Sénégalais yi la war a xeexal? Loolu mooy problème bi. C'est que lii problème bi mooy ñee fa nekk ne nekkuluñ fi askan bi, seen bopp lañ fi nekkal. Sénégalais yi dofuñu, xam nañ li ñuy def bu baax a baax, yeewu nañ léegi ci politique. Bu njëkk Assemblée nationale dañ leen ko daan bàyyee ngeen di wax lu leen neex, di def lu leen neex, di massacrer ñii Sénégalais lambda yi. Te Sénégalais lambda yi, képp ku nekk Assemblée nationale da nga faa teewal sa gox, maanaam da nga faa teewal ab gox. Maanaam kon loolu yaakaar naa ne dañ ko war a xam. Léegi bu ñu demee nag ba fàtte loolu noonu, fàtte li leen fi askan wi tege ñoom ñu nekk Assemblée nationale, kan bu ñu demee ba Sénégalais yi xam loolu noonu, te Sénégalais yi dañoo bëgg kan ñu tas seen Assemblée nationale bi, ñu xool ñoo xam ne ni Sénégal da leen itteel, dinañ dox ci bëgg-bëgg askan bi, dinañ taxaw askan bi, waaye jël ay nit teg fa ñu dem ba bew, dem ba yëg seen bopp, jàpp ne maanaam pouvoir dootuñu xam nga. Loolu nag dafay war a jeex, voilà. Te gis naa ne sax Assemblée nationale fii ci Sénégal ak Assemblée nationale fële ci Chine, Assemblée nationale ba ña fa nekk ñooñu kenn du leen fay. Voilà, Assemblée nationale ba nekk Chine, ña fa nekk di fa nekkal assemblée duñ leen fay. Voilà, pourquoi pas? Moo tax Afrique doxut. Voilà, fii nag Afrique boo gisee ñuy njëkkante Assemblée nationale di dugg ci ay liste pour bëgg a dugg Assemblée nationale, bon essence yi ñuy am, 4x4 yi ñu leen di jox, voilà, jox leen ay privilèges. Loolu moo tax te nekkaluñ fi askan. Bu fekkoon dañ fay nekkal askan bi sax, wala ñu xam askan bi leen fa teg, ñu xam lan moo tax askan bi teg leen fa. Mais da ngay dem ba maanaam ñoom seeni biir yi wax ci ngay xam ne ñi gëmuñu kenn, seen bopp dong lañ gëm. Voilà, comme noonu la demee nag, léegi nañ tas Assemblée nationale bi. Ousmane Sonko lu mu fay wuti? Maanaam na xaar ban am ñoo xam ne nii Sénégalais yi leen fa teg dinañ xam ne Sénégalais yi leen fa teg, Sénégalais yi la ñuy kaasal saa su nekk, politique. Voilà, Assemblée nationale man jàpp naa ko fa nekk waroo politique. Man pour man loolu laa gëm quoi. Maanaam loi ya fay jàll rek, loolu lañ war a càmbar mu nga xool. Bu leen loi yu gën ci Sénégal ñu càmbar ko, xool ko, voilà, ñu xool ba xam dina jàll du jàll. Bu fekkee lu baax Sénégal la mu jàll, bu fekkee nekkul lu baax ci Sénégal du jàll. Voilà, jeex na. Mais ñoo xam ne loo fi indi ñu woote ko, voilà, bu fekkee seen intérêt nga ci, xooluñu intérêt Sénégalais yi de, ñoom seen intérêt bu fekkee ma nga ci ñu wote, bu fekkee nekku ci nag duñu wote. Mais ñooñu yan façon député lañ? Nañ dàq ñëpp ñu dem ci àll ba so waaye ñu tas Assemblée nationale bii, teg fa ñoo xam ne ni dañuy bëgg Sénégal. Voilà, ñoo xam dinañ xam ne Sénégalais yi leen fa teg. Jeex na, c'est tout.